Fils de Balla, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli seen bi, ñuy sant suñu ñaari waajur bu baax. Di sant sama sëriñ bu baax a baax, sëñ Moussa Nawel. Di sant njaboot yëpp, sëñ Moussa Nawel yëpp, maa leen di sant bu baax a baax. Di sant sama papa bu baax a baax, sama yaay, sama mag yi ku si mel ñoom Aline Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax. Papi tamit, mention spéciale Ismaïla Mbaye Faye, mama, ñoom ñëpp di sant tamit sama gars yi bu baax a baax a baax.
Sant yooyu sax laay taxawandi, parce que gis nañ que ni fan yi da nga doon amal benn ngénte, mu nekk sa doom bu nga xam da nga ko doon ngénte. Gis nañ que ni man teewoon naa fi, gis naa que ni mbër yu bëree bëri teew nañ fi ànd la ci mbir mi. D'abord, ban yëg-yëg nga am du ma gisee askanu làmb ñu bëree bëri teew ci bis boobu?
Waaw, mais kontaan rek, ndax boo xewlee gis say xarit taxaw, say am di jàmm taxaw, da ngay kontaan, say mbokk taxaw. Te ba ma xewlee ñëpp gis naa ñoo ñëpp, samay am di jàmm, samay xarit, samay mbokk, ñëpp taxaw nañ ma. Waaw, ma leen di sant bu baax a baax. Voilà, rawatina sama xarit yi may àndal, ñoom ñëpp gis naa seen taxawaay bu baax.
Alors man ba tey, comme ni ma koy waxee, ñëwoon naa ci bés bi, gis naa que ni ñoom ni mu fi teewee rafetoon na, wax dëgg Yàlla, ànd ak yow ci jàmm ak salaam. Loolu est-ce que nekkul li firndeel que ni askanu làmb bon am na benn kóllëre bu am ci biir ak lu?
Non, làmb boo bëggee dégg dégg, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mbër yeeg, promoteur yeeg, journaliste yeeg, amateur yi, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, ay adversaire lañ nii pour benn 10 minutes la rek, mais après bu ñu paree, ku ne da ngay seexal sa morom ak jàmm. Mooy keroog gis nga fi gars yi ñëpp a ñëw, muy promoteur, ménagère, ñoom ñëpp, képp ku fi ñëw rek sant naa la bu baax a baax. Promoteur yi, ménagères yi, entraîneurs yi, ñëpp. Waaye ñëpp maa leen di sant bu baax.
Alors Fils de Balla, gis nañ que ne également ginnaaw xew-xew boobu également am na beneen xew-xew boo demal, muy combat. Nga war a jàmmaarloo ak kii di Lac Rose. D'abord, combat boobu, yan anam nga ko engagé?
Waaw, combat la, combat bu ma neex la, wax dëgg ne Yàlla, combat boo xam ne fier, dama see fier pour bëre Lac Rose. Waaw, ndax budul dara sax moo ma jiitu ci làmb, bëri nag ñoo xam ne bëriwu ma ak ñoom. Waaw, maa ngi koy sant bu baax. Lac Rose bu mu jëlee avance bi, dama koy sant bu baax a baax.
Moom moo jël avance bi quoi.
Waaw, xam naa Tafa gi moo ko jël sax, mais dama koy sant bu baax, ñoom ñëpp laay boole sant leen rek.
Mais bëreeg waa Fass bari na mbër yi koy craindre parce que bruit bi, tout ça, nappante bi, est-ce que amoo ci dara looy tiit wala?
Non, même pas. Man dama doon yaakaar, dama doon rêvé bëri waa Fass, musuma bëri waa Fass. Non, dama doon yaakaar rêvé bëri waa Fass, musuma bëri ak ñoom. Waaye Yàlla dogal maa ngi bëri ak ñoom.
Mais adversaire bi aussi du n'importe qui ci làmb, parce que def na ay preuve am tamit, am na benn caay-caay bu ne ci moom. Est-ce que loolu lépp du
Non, adversaire bi champion la. Wax dëgg ne Yàlla champion la, wax dëgg ne Yàlla moom dañ ko koy nangul. Waaw, champion la, mbër la, kaamil. Tolof tolof fa ñëwoon rek, mais wax dëgg ne Yàlla mbër la.
Dafa mel ni da nga am confiance, dafa mel ni ragaloo ko de.
Non, lu ma koy ragal, amul lu may ragal si moom sax, mais dama li nekk si man rek laay wax ak li ma gis si moom. Mu nekk champion moo tax ma koy wax.
Kon daal jàpp nga ni combat ba war naa mën a neex.
Bu neex sax lay nekk, combat bu neex. Waaw, combat bi du bis bu tuuti de, combat bu mag lay doon. Dinañ ko jaay, def lu si war yëpp, neexal ko ba mu neex, ba tax làmb ji képp ku ne di nga ko bëgg a seetaan si.
Mais tamit bu ñu xoolee combat bi nekkul ci saison bi, parce que bu ñu xoolee saison bi tëjjiwaat la nekk. Alors entraînement actuellement na nga koy gérer? Da nga dem petit à petit wala da nga koy engagé directement?
Waaw, saison bi di ñëw mois de décembre daal lañ wax te. Waaw, kañ incha Allah am naa dina ko jàpp ci mois de décembre bi. Waaw, entraînement instant dañuy meññee rek, bu ñu amee date nag fixe nag, ñu doog a rey suñu boobu.
Alors ñëpp xam nañ que ni lamb yaa ngi commencé di ci wane sa bopp bu baax a baax. Même si 2022 nga mujj a bëre, je pense mu nekk combat boo xam ne mën na la yóbbu feneen ci lamb boo ci amee ndam. Alors fan nga ko fas yéene préparé, Sénégal wala da nga fas yéene dem bitim réew préparé ko?
Waaw, ça dépend rek, ça dépend li sama xarit, sama gars yi wax rek. Waaw, gars yi lu ñu wax rek, incha Allah ñu xool nu ñu def.
Ñooy gars yi?
Gars yi mooy staff yi, sama xarit yi, sama mag yi, ñoom Landing, ah, ñoom Yeya, Papi, ñoom Kanja, ñoom yéen mu diis ak Gànna Góor a Pata, gars yi ñoom laay déglu.
Ndax ñoom daal ñoo jox conseil yi nga war a demee ci làmb.
Waaw, ñoom laay déglu, bu ñu waxee li ñuy wax rek, après ñu xool fu ñu dem.
Kon loolu bu ñu ko déggee, mën nañ jàpp ni Fils de Balla bokku ci mbër yi nga xam ne dañoo am seen yoonu bopp, dafa am ci ñum topp, dafa am encadrement en quelque sorte.
Ah waaw, mbër foog nga am encadrement. Maa ngi ciy sant tamit Kanja bu baax, tamit Kanja production. Waaw, maa ngi ko ciy sant bu baax a baax moom ci loolu noonu. Waaw, gis naa nu mu si taxawee bu baax a baax.
Alors Fils de Balla, lan mooy sa mébét ci làmb? Parce que gis nañ ko ni mbër nga tey, am na loo ci bëgg a dem. Boo doon wax tey sa mébétu làmb ëllëg, lan la?
Waaw, yow làmb kay, képp ku ci mébét kañ, roi des arènes nga ciy mébét, teral ci say waajur, teral ci say xarit, loolu la.
Làmb actuellement yaa ngi ci gis sa bopp wala ba tey gisagoo, sentir ko sa bopp?
Ah, tuuti tuuti rek, ah, maa ngi sant sama bopp. Waaw, dégg naa la waaw.
Année yi, chaque année yaa ngi doon am combat wala
Ah, chaque année maa ngi, waaw, chaque année maa ngi, ren rek laa bëriwul, ah, te dama amoon combat mu yàqu nag, moo tax bëriwul mag doomu dàngu.
Doomu daangu, waaw, wax dëgg, doomu daangu. Mu yàqu.
Mais combat bi yàqu quoi, moo tax bëriwul.
Mais combat boo lekk avance ba pare, après mu yàqu, tout ça, est-ce que du da ngay nu muy demee loolu, nan lay demee?
Ah, mais daa yàqu, mu yàqu boo xam ne jiwul si ñun.
Bu fekkoon si ñun la jóg si, après nañ ko jéem a négocier waat, mais jógewul si ñun quoi. Si promoteur bi la jógee, promoteur bi waxaatuñu dara, ñun tamit ñu dem xooli leneen.
Léegi delloo avance la wala xaar beneen date?
Delloo amul si fenn.
Ok, xaar beneen date.
Nan si?
Xaar beneen date quoi.
Moom xaar beneen contrat kañ.
Ok, d'accord. Ba tey ci wàllum làmb la ñuy taxawandi également. Gis nañ que ni am na coow yu am également ci diggante benn mbëru Géejawaay di Sa Thiès ak kii di Zarko. Zarko yëkkati ay kàddu xam le ne Sa Thiès dafa jàppee boppam VIP mais nekku ko ak lu ni mel. Mbir yu kàddu yooyu boo ko déggee ak day tànn adversaire ak lu ni mel, kàddu yooyu boo ko déggee en tant que mbëru Géejawaay, lan la lay def?
Ah mais ñu ma ñaar man wax dëgg Yàlla xaw ma sax seen problème la, wax dëgg Yàlla la ma leen suivre nii rek dégg leen ñuy wax ku ne di gerante. Ah mais ñoom ñaar dañu war a xam ne da warul am seen diggante quoi. Sa Thiès borom baax la, Zarko borom baax la. Waaw, bëri nañ teewul ñaawul. Waaw, mais warul def egg ba fii ba pare ñuy ñaaw. Voilà, xaw ma nag lu seen problème exactement nag.
Seen problème kay du leen du dul Zarko moo yëkkati kàddoom ni Sa Thiès du VIP. Nee na Sa Thiès du VIP te day tànn adversaire, dafa war a ñëw joxaat ko chance am ñu bëri.
Mais Sa Thiès VIP la, loolu moom wax dëgg Yàlla mu koy neex mu koy naqari moom VIP la nag, wax dëgg na Yàlla. Waaw, loolu moom mu koy neex mu koy naqari Sa Thiès VIP. Sa Thiès kañ moom ñu ngi koy ñaanal quoi, incha Allah mu nekk roi des arènes, loolu lañ koy ñaanal ci kàttanu Yàlla, Yàlla na doon roi des arènes.
Zarko nee na def fi lenn duñ ko war a woowee Zarko.
Waaw, mais bokkul moom benn Sa Thiès soo ko daan. Waaw, non, ah revanche est-ce que Sa Thiès bëgg naa bëre moom? Xam loolu ci Sa Thiès lay dépendre moo tax.
Lac de Guiers aussi am na combat di mbëru boo xaw a jege Guédiawaye tuuti di ak Siteu. Combat boobu nan nga ko gisee?
Combat la, combat yu neex la, yëpp ay combat yu neex la.
Alors taxawaayu làmb actuellement, bëgg naa nga wax ma tuuti aussi làmb ni nga ko gisee actuellement Sénégal, parce que gis nañ que ni auparavant temps wu Tyson amoon na làmb, làmb amoon na xaalis, mais ay 6 millions, 7 millions, mais léegi cagnotte yi dugg bari na, tout ça. Est-ce que gis nga ni mbër yi ñu en quelque sorte ñu ngi seen bopp à 100 % ci làmb?
Ah waaw, mbër yi ñu ci gis seen bopp, bu ñu ci gisoon seen bopp bàyyi nañ bu yàgg, wax dëgg na Yàlla. Am na moom ñu ci gis, am ñoo xam ne gisuñu seen bopp nag. Waaw, xam nga làmb moom ñëpp mënuñu see lekk. Waaw, ñii dañuy lekk, ñii di mos, moo tax.
Gis nañ am na coow yu fi xewoon également fan yii la jëm ci wàllum politique, supporters yu bëree bàyyi xaadee ca bàyyi làmb. Est-ce que jàppoon ne loolu dina delloo làmb ginnaaw aussi?
Non, bu dee wax dëgg Yàlla, waxu politique moom wax dëgg Yàlla man xaw ma si dara.
Mais supporters yi xaadu la, est-ce que jàppoon ne loolu mën na yóbbu làmb ginnaaw?
Ah waaw, ça dépend rek. Ku nekk moom wax dëgg Yàlla ñoom ku nekk ki ngay supporter rek. Mais man loolu moom wax dëgg Yàlla ay waxu politique moom xaw ma si dara dara dara, xaw ma ko si.
Doo wax politique?
Non, wax dëgg Yàlla xaw ma si dara. Ñu koy. Ah waaw, loolu grand contre petit daa am, daa war a am. Grand contre petit daa war a am. Ah wax dëgg Yàlla ñoom am na ñu def grand contre petit. Ah tamit ñoom nañ nangu def grand contre petit, kon ko ñoom loolu la rek, grand contre petit dafa war a am. Sa Thiès war a gars yi war a yegg si kaw.
Mais Sa Thiès daa la moo tax nga ne Sa Thiès daa war a yëg ci kaw? Sa Thiès nag wut a demaat di bëriwaat ak Zarko.
Ku muy bëreel?
Zarko mi koy laaj.
Loolu non, yow saa làmb da laa raw nag, wax dëgg Yàlla làmb da laa raw.
Mais lu tax loolu?
Nan ngay daanee Reug Reug nga dem heure bi naan ngay bëre Zarko, loolu fu ma.
Ginnaaw loolu ba tey am na feneen fu ma bëgg nga wax ma tuuti ci Géejawaay, cohabitation mbiru Géejawaay, mbëru Géejawaay, maanaam ñoom seen nekkin actuellement nan nga ko jàngate?
Mais ñoom ñëpp a ngi si jàmm ah. Géejawaay ñëpp a ngi si jàmm. Ñëpp a ngi si jàmm. Waaw.
Jàmm peut-être am na lu ma ko mën a taafantalaay tuuti weddee ko noonu, parce que gis nañ que bi nga amee ngénte Sa Thiès teew na fi. Teewaay Sa Thiès nan nga ko jàngate?
Kontaan ci moom wax dëgg naa kontaan ci moom, di ko rafetlu bu baax a baax a baax. Maa ngi koy rafetlu bu baax. Waaw, Salif moom sama nit la quoi. Salif lu ma xewle day ñëw. Waaw, wax dëgg naa lu ma xewle soo bëggoon da ciy taxaw, lu ma xewle soo bëggoon da ciy ñëw. Waaw, moo tax maa ngi koy sant bu baax. Waaw, ñoom Badara, ñoom ñëpp, ñoom Bira, ñoom Njagalaadum, ñoom ñëpp ñu àndul ñëpp maa leen di sant bu baax a baax.
Alors gis nañ aussi koo xam ni mën nañu sa doom la, sa mag la, sa kilifa la ci làmb, nga jàppe woon ko muy Balla Gaye numéro 2, teewul ci làmb ji yëkkati nga ay kàddu ni mbir mi vraiment naqalu nga ko, mu nekk loo xam ne jërëma ci ñëwaat. Mais li ma bëggoon a xam tuuti mooy Fils de Balla, sa xamee ak sa ànd ak Balla Gaye, lan moo ko sabab ak kañ la door?
Loolu yàgg na, du tey sax, moo koy xam du tey. Li nga xamante yàgg na.
Yan condition ngeen xamante ba dugg? Parce que làmb dafa xaw a kii quoi, dafa xaw a fii bu la miinu rek mu dugg la da nga koy
Waaw, loolu la ma doon école bi di seetaan si.
Boobu nekkoo mbër?
Non, boobu nekku woon sama mbër, boobu sama mag moo doon bëre.
Après commencé ànd ak moom.
Ma ñëwoon foofu doon seetaan si entraînement, dem écurie ba ñëpp xam ma. Après si la def quelque temps ma ñëw dugg si écurie bi. Waaw.
Fanaan nga kër Balla Gaye bu amee combat?
Waaw, loolu wax nañ ci ba pare loolu.
Mais gis nañ que ni sa ngénte bi ñëwul, metti na la carrément. Li mu bëggoon a xam mooy est-ce que véritablement xamal nga ni ko damay ngénte ba mu yëgal ko boppam?
Non, saa loolu man loolu lu ma ci waxaat, loolu wax nañ ci ba pare.
L'essentiel sama devoir def naa ko, muy woo ko téléphone wax ko ko, loolu laa ci mënoon, wax naa ko ko. Lu tax ñëwul nag moom la concerné ko. Waaye dégg waaw, woo naa ko, woo naa ko. Ñi ma njëkk a woo pour sama jar bu amee doom, moom laa njëkk a woo si la bokk, waaw. Waaw.
Ñàkk ñëw bi, man waxuma ci Balla, mais ñàkk ñëw loo ko jàppee, manque de considération wala?
Non, mais loolu moom la concerné. Bu ñëwul teewul xew mi neex na, gis nga fi ñëpp ñu fi ñëw. Wax dëgg yàlla, yéen a ngi fi yoon kew ñëwul, mais mel na ne man sama xol bi sax dafa mujjee sedd, wax dëgg ne yàlla, billaay wallaay, ndax ñi ma ñëwul rek sama xol dañuy seet ay jéey ku mel ni jéey kan moo ko gën a ñàkk jot ci àdduna, jéey seen promoteur kan moo ko gën a ñàkk jot, Laat Ndiaye ménagère kan moo ko gën a ñàkk jot. Bu ñu waxantee dëgg rek, Laat kan moo ko gën a ñàkk jot, Laat Ndiaye ak jéey seen. Jéey xam ne du toog sax benn Sénégal lu mu fi toog sax bëriwul. Laat foo ko fekk mu ngi livré yàpp. Ah, ñoom Mour Ba Fall bàyyi seen yitte. Gii moom mention spéciale ci moom. Gii musul demal mbër, gii coach musul demal benn mbër, mel nu mat la mus a ñëwal, mu ne ma yow laa mus a ñëwal sa xew. Ñooñu aw ma seen fay, dama leen sant bu baax a baax. Ñooñu kenn moo leen gën a ñàkk jot, te fii lañ toog yendu fi, te ñooñu jaru ma leen dara, defalu ma leen dara. Ñooñu bu ñu waxantee dëgg, ñooñu defalu ma leen dara, te fii lañ ñëw toog yendu fi ba ngoon ñu doog a ñibbi. Moo tax sama xol dafa sedd guy si loolu, wax dëgg ne yàlla. Ay Ibulaay jóge ba parcelle, koo xam ne mu ngi ànd ak Modou Lo, jóge ba parcelle keroog tur bi amul ku fi nekkul. Man damaa mujjee doolu sëgg sax, damaa mujjee dama ne kon yàlla bu kenn ñëwaat ndax kontaan. Barki sëñ Bamba, sama xol dafa sedd guy si ñoom. Wóor na yàlla, aw ma seen fay, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax. Muy promoteur bu fi ñëw maintenant, mention spéciale si moom, maa ngi koy sant bu baax, Matar Ndiaye, aw ma fayam. Gis ñëw na, ñëw na, taxaw na ma ci côté bépp daal ko. Waaw, Matar Ndiaye maa ngi koy sant bu baax, aw ma fayam. Ménagère ku fi ñëw, jël naa ko yëpp teg ko si loxo Matar Ndiaye ak Laat Ndiaye. Ménagère yi teg naa kii mbëri, jox naa ko lépp ci sa loxo saakees. Waaw, promoteur yi lépp teg naa ko si loxo Jéey, mu jàllaleel ma lépp, waaw.
Alors ginnaaw loolu léegi li am am na, jëruñu ci dellaat comme ci bëggoo ci wax bu baax a baax, mais li ma bëgg xam mooy li ñëwagul. Tey am nga xew, diw ñëwu ci, est-ce que diw moom bu xewlee ëllëg bëre wala lu ni mel mën nañ la faa gis ci sa?
Man boo bëggee dégg-dégg, xam nga réew mi fan la toll? Ku la demal nga demal ko, ku la demul du ma la demal. Léegi foofu la toll léegi. Waaw, man ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul du ma la demal fenn, ku ma yëgul du ma la yëg. Voilà, mbër bu ci am combat nga ñëw, suma combat nga ñëw, boo amee combat damay dem. Voilà, ku ma ñëwul nag wala ku ma ñëwul sama dara, bu amee dara du ma dem, loolu la rek. Voilà, foofu la réew mi toll léegi de, foofu la toll. Voilà.
Kon mën nañ jàpp ni
léegi du sonn ci kenn, ci benn mbër yu mag di ci sonn, du ma ko defal kenn. Sonn na fi di may rey sa bopp, lu ne nga si di ko si daj, du ma ko si defalati kenn. Voilà, ci mbëri géejawaay, mbëri magee nekk géejawaay nag.
Li ngay wax ni bu nga ko déggee daf mel dafa am looy regretter, genre da nga defaloon nit lu rëy a rëy, après nga am déception.
Defaluma kenn lu rëy, defaluma kenn dara géejawaay.
Mais déception dafa mel.
Non, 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 aw ma benn déception man, ndax mënuma xew xew mu neex di am déception, loolu laa mën a nekk. Man déception, man ma am si kontaan te maa nga naan xew déception.
Mais ñàkk a teewaay bi aussi.
Non, loolu ñoom la concerné. Buñ ñëwul ñoom la concerné, l'essentiel ñi war a ñëw ñëw nañ te neex na, buñ ñëwee samay mbokk kontaan nañ, loolu la rek.
Mën nañ jàpp ndax dootoo demal kenn ku la demal.
Loolu moom amul, loolu sax amul ma dem te ñoom moom ku ma ñëwulul du ma la demal. Loolu moom biti la fanaan, ku ma ñëwulul du ma la demal, ak loo mën di xew ak koo mën di doon, muy ku dul mbër ak nga nekk patron, nga nekk DG, lépp laa yemale, voilà.
Lirou Diane tamit yëkkati na ci mbir moomu ay kàddu de, nee na genre dañ leen a jaxase, ay audio am na ci, da ngaa joti audio wala?
Non, ah, liiru xam nga liiru moom monument la, liiru moom mooy monument Guédiawaye. Voilà, liiru moom mooy monument Guédiawaye, liiru lu mu def dañ ko koy nangul, waaw.
Nee na dina la woo, woo na la.
Woo na ma sànq rek, woo na ma sànq rek, woo na ma sànq rek, woo na ma.
Alors woote bi dafa doon jéem a dalal.
Non, nañ doon waxtaan, liiru, nañ doon waxtaan rek.
Mais quand même nee na la nga bàyyi mu sedd.
Ah.
Nee na la nga bàyyi mu sedd.
Man pare naa ci, man moo joxe la may wax laa pare, ah, maa ngi jàll ci leneen.
Non, Fils de Balla, attends, xam nga Géejawaay famille la, dañ ko yàgg a wax, famille làmb, dañ leen ni nekk ngeen ay royuwaay ay 100% Géejawaay. Tey xam nañ que ne am na lu la naqari, yëkkat ni ko Lutte TV wax ko ñu dégg ko. Liiru woo la ni la est-ce que bàyyi mu sedd, est-ce que jàppoo ni kon Liiru dafa bëgg sa jàmm amaat ak diggante ak ki ko seqal?
100% boo bëggee daal ci booy la yam.
C'est-à-dire?
Ci booy yi.
Kon mag ñi bopp sa bopp la.
Booy yi ñooy demlante seen biir, booy yi mbëri ndaw yi. Ku si mel ne ay Thiat Daaro Fall, ay Jackson, ay Pape Thiam, Marley, ñeneen ñu ndaw ñooñu la 100%, ay ñoom Mathia Pereira, Youssou Ndour, Gakou 2, Ñooñu la génération, ñooñu ñooy demlante suñu biir.
Mag ñi.
Mag yi ñoom xaw ma si ñoom dara.
Bopp sa bopp la.
Waaw.
Est-ce que kon loolu du am naxante wala ay
Ah mais seen problème la, mais ñun booy, ñun suñu biir, ñun réeroowuñu. Ñun suñu booy, ñun suñu génération Géejawaay, ñun kenn réerwul sax sa morom. Ndax ku ci xewle da ngay woo Jackson, su xewle daf may woo, Youssou Ndour bi xewle daf may woo, wala kenn xewle daf may woo ma dem. Ñun suñu biir, ñun génération suñu biir, ñun réeroowuñu si dara quoi. Voilà, ñun ku ci xewle, ñun suñu biir dañuy demlante. Amul kenn du xeeb sa morom, amul kii mbër bu mag la wala kii 50 000 lay fayee ko loolu. Non, non, ku ci xewle ñun dañuy demlante suñu biir.
Ñoom teewoon nañ fi kon bu baax a baax.
Ah, ñoom ñëpp maa leen sant wax dëgg Yàlla, ñoom Jackson, Pape Thiam, Youssou Ndour, Gakou 2, Samba Lawbe, sunu waa écrit, Lamine Golo tamit maa ngi koy sant bu baax, Lamine Golo ah.
Gis naa ko.
Waaw, ñoom ñëpp, ñoom Lamine Golo, ñëpp mbëri, képp mbër bi fi ñëw, mbay guy gi tamit, mbay guy gi mu ngi jógee ba Medina. Waaw, te mu ngi war a bëri waa Guédiawaye. Ici en comprendre, mu ngi bëri waa Guédiawaye te dara du si ñaaw. Marle ki muy bëri sama xarit la tamit. Voilà, mais tamit gis nga ñëpp jàmm lañ seq.
Gis naa fi ñu toog nii fi booy dañuy romb di la yuuxu rek, suba tee dina leen defal ban.
Waaw, non non, dañ maa bëgg rek, man la ñuy topp. Waaw, ñun topp duñu kenn léegi, man rek la ñuy topp booy yi.
Gars yi xaar di ñëw ci yow tamit.
Booy fu ma far, fu ma nekk ñu nekk fa. Voilà, booy fu ma nekk dañ fay nekk, booy man lañ bëgg, bëgguñu keneen ku dul man. Voilà.
Du ay guerre kat waaye comme ça.
Du ay guerre kat sax, mais yow gis nga mu ngi fi toogee ba léegi, gis nga booy sax.
Non, man kay dama jaaxal, booy dañuy romb Fils de Balla, Fils de Balla, yow la ñuy topp.
Waaw, mu ngi noonu, man dama ko séq ñoom moo tax. Voilà, tey su ma fi nekkoon si commune nekk di réewande wala def yenn affaire yoo xam ne tamit, wala booy bu romb ma jàppaloo dóor, tey buñ ma rombee duñ ma sax faale. Keroog gis nga fii nu mel, man gis nga fii xew bi nu mel keroog. Su ma reewoon wala mairie fii ku wax ma tontu la wala ku nekk ba saaga la, kon su ma xewlee doo ñëw. Nit mun ngaa loué ay chaise, loué basse, mais ay nit kenn du ko loué, ay nit kenn mënu ko loué. Waaw, moo tax àdduna baax rek am solo. Boo baaxee yéen ñi jàmm da ngay am jàmm, boo bëree da ngay daan. Parce que sëñ maam boo yéenee nit ñi jàmm baax, sa xol dara nekku si, saa boo bëree Yàlla dalay may ndam. Parce que sëñ maam te loo songo da nga koy daan.
En tant que mbër, sa nekkin fii nii ak askanu Géejawaay nan la nekk depuis diir bi nga fi nekkee ba léegi?
Man ñëpp laa seq jàmm Géejawaay, mbër Géejawaay ñëpp laa seq jàmm, ñëpp.
Ak waa koñ bi, supporter?
Ñëpp laa seq jàmm, man koñ bi ñëpp laa seq jàmm, ñëpp. Boo yeeg foo ma fekk, man fii nga ma fekk, suñu bun ko laay toog, du ma dem fenn. Suñu bun ko laay toog, ñëpp laa seq jàmm, ñëpp laay kafal, ñëpp laay dem lanteel. Ku si am combat, su ma mënee dem damay dem, su ma mënta dem wala ma fekk ma jàpp, dama lay woo ne la ah booy de mënuma ñëwuma tey, après ñu déggante. Waaw, loolu la rek.
Alors combat bi ñëw, di nga dem, boo demoon tey école de lutte ba, daje fa ak sa grand frère Balla, di nga entraîné ak moom wala nu muy demee?
Équipe bi kenn moo ko moom. Père Balla moom équipe bi. Kon jeex na. Équipe bi kenn ëppale wu fa kenn, ku ci mag ba. Ba ci ku dégg lu ma wax, mbër bu ci ndaw, mbër bu mag ba ci mbër mu ndaw, ñëpp fa bokk yem. Amul kenn ëppale wu na fa dara. Entraînement lañ seq, heure entraînement mi mbër entraînement ku ne boo paree nga ñibbi, loolu lañ fa am. Voilà, moo tax ñëpp fa yem. Écurie Balla Gaye tamit ñëpp ko, pour ñëpp la, du pour kenn de. Écurie Balla Gaye la yóbbu, Père Balla moo moom écurie bi, moo sos écurie am. Voilà, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax Baye Balla tamit, luñ mel moom la, luñ tey luñ mënti mel si làmb rek moom moo ñu ko def, moo ñu gëmloo suñu bopp, moo ñu ñemeloo, moo ñu tàggat ci bëre, lépp lu nekk si ñun moom moo ko def, Baye Balla. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla xaare ko àjjana.
Alors fi ñuy jeexale mooy bu ñu xoolee Fils de Balla, bon, mbir mi am nga ngeen di am koo xam ni sa wëllëre la woon, sa waay la, teewu ci, am na lum la def, wax dëgg Yàlla mun ñu koo miin, mun ñu koo bañ a wax, mais pour yow en tant que doomu aadama, en tant que nit, lan mooy kóllëre diggante doomu aadama ak doomu aadama?
Ah mais nit da ngay am kóllëre, say nit da ngay xam ne ñi say nit lañ. Is yaa ngi comprendre, nit boo leen ànd bu la bëggee da nga koy xam. Loolu laa mën a lu ma doon waxati, waaye nit da nga koy jox cër bi moom, ndax fu ne nit ki da lay taxawal di la représenté fu ne, di la teewal fu ne, même bu dul man sax ñeneen laa wax, bu dul man ñeneen. Mais gars yi dañoo jàpp ne àdduna ñu lay may million rek nga war a respecté. Loolu ko xaw a yàq, ñu lay may million rek la ñuy respecté, ñoom la ñuy demal. Ñoo xam ne chaque jour boo amee loo xew ñu nekk si bàyyi seen yitte, nekk sa ginnaaw, ñooñu sax nga war a gën a fonk que ñu lay mayoon, ndax xaalis neex na de, mais coloré moo ko ëpp. Nga am coloré, xam kii ni sa nit la, foo ko toog sagal ko. Barki sëñ Mbaam, foo ko fekk sigil ko, sagal ko. Loolu mooy àdduna. Xaalis lañ ko may léegi-léegi, boo ko génnee mu jeex, du dara. Barki sëñ Mbaam, boo ko amee après, boo ko mujjee amee sax da lay mujjee sonal, ndax da ngaa rëcc sax lu ko amee, ndax boo ko amee dootoo amati jàmm.
Foo tourné ñu ne ana diw, ana diw, diw a ngi ne, wala dafa am soppeeku na. Amul benn njëriñ. Voilà, mais coloré, coloré moo am solo. Nit boo amee coloré rek ñaaxoo dara. Boo amee nit ñi ñaaxoo xaalis, ndax nit ñi ñooy xaalis bi. Wax dëgg ne Yàlla, ba ma gis nga xew bi, ba ma amee nit ñi ñëpp ñëw nañ, te loolu moo gën a alal, moo ma dàqal xaalis. Voilà, l'essentiel loolu la rek. Voilà, àdduna amul solo, Yàllaa ko moom.
Kàddu gu mujj gi.
Sant ñëpp, sant tamit sama président Lat Diop, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, Lat Diop maa ngi koy sant bu baax a baax. Lu ma nekk suba ngoon na si nekk, maa ngi koy sant bu baax. Lat Diop, mention spéciale. Kooku Géejawaay moo tax xale yi kenn sumeetul Géejawaay. Wax dëgg Yàlla, moo tax kenn sumeetul Géejawaay. Xale yëpp utal na leen liggéey, casé na leen. Ku ci xew la dara mu ngi lay taxaw, mbër bu ndaw ba ci mbër bu mag. Lu ci am waaye am mu ngi lay dimbale ñaqam. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax. Omar Mbaye tamit maa ngi koy sant bu baax a baax. Omar Mbaye maa ngi koy sant bu baax. Boucher maa ngi koy sant bu baax. Waaw, Ketchup maa ngi koy sant bu baax. Moo Ndiaye directeur Chéri Madeleine maa ngi koy sant tamit bu baax a baax a baax. Waaw, gis nañ seen taxawaay. Waaw, ay borom baax lañ quoi. Di sant Umanga, sama xarit yi, sama mag yi, ku su mel ne ñoom Landi, Yaya, Papi, Ismaïla, ñoom ñëpp, sama famille, sama xarit yi may àndal. Waa Géejawaay tamit awma seen fay, mention spéciale waa Géejawaay. Man lu ma mënti doon rek waa Géejawaay ñoo ma ko def. Dëgg Yàlla, lépp lu ma mën a am Géejawaay moo ko gënal. Géejawaay lépp, man sama lépp Géejawaay la. Waaw, man damaa bëgg Géejawaay, moo tax ku ci mën ku ci xew la sax muus Géejawaay ma gënal lépp, moo ma gënal. Waaw, maa ngi sant ñëpp, ah, ñëpp ñëpp. Waaw, di sant tamit Kandji production bu baax a baax. Aw ma fay, mention spéciale ci moom Kandji, maa ngi koy sant bu baax a baax.